Incha Allah. D'accord, Sëñ Xaadim, gannaaw ba ñu génnee ci point boobu, dañuy dugg rek si li nga xamante ni aussi gis nañu mu nekk li nga xamante ni moo di actualité, muy xale yu góor yi nga xamante ni léegi sax du ma ne xale yu góor yi, ndax góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñoo ci bokk yem, di jël li nga xamante ni moo di gaal gi ngir wutali fële ca bitim réew. Te ko ci laaj defe naan la dama bëgg a jàppale sama waajur wala leneen. Tey ñu gis ci ki nga xamante ni moo di Papito Kara, moom mu daal di ñàkk bakkanam ci anam boobu. Ñu koy jaale ay mbokkam bu baax a baax, di ko jaale frère am bi nga xamante ni démb ba léegi ñu ngi déggante man ak moom, di leen mosaw bu baax a baax. Sëñ Xaadim, yan kàddu rek ngay yëkkati jëmale ko ci jeunes yooyu?
Papito moom nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko sut moom xaree àjjana te yërëm ko, ndax li mu def man xaw ma ko sax nag, yaa ngi ma koy doog a wax nii, xaw ma ko. Te daanaka nit moom boo nekkee ci mbir di conseiller jeunes yi, di leen jox ay xalaat, di leen jox ay communication yoo xamante ni dañuy delloo si waat seen xel, nekk seen liggéey ba suñu borom leeral seen yoon. Kon loolu boo demee yow ba fipp yow jaar si yoon bi, amaana am na si situation boo nekk boo xamante ne da ngaa dem ba sës, ndax mel nit a ngi dem ba sës, nit a ngi toog di am expérience di xalaat, nit a ngi toog di mer, nit a ngi toog di wax lu mu war a wax. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, situation jamono moo ko demee noonu. Xale yi jaar ci géej gi dañoo sonn, dañoo bëgg a teewal seen waajur, waaye ni nga koy teewalee du nii, ndax waajur bu ñu sonoon tey seen doom du jaar ci gaal gi, ndax tey buñ faatoo tey loolu li maanaam situation bu ñu bàyyi seen yaay mooy liñ faatoo mooy gën a metti liñ bëgg a delloo seen yaay. Kon nañu dal def nànk topp seen liggéey ba suñu borom wan leen yoon bu leer. Géej bañ géej gi nga rey rek benn. Waaw, ñu ngi dee rek, jamono ngi wét de, xale yi ngi dem de. Il faut ñu delloo si waa xel yi, topp seen liggéey, am seen liggéey bu baax, di si tuturoo, di si dimbali seen yaay ba ko suñu borom tudd seen yoon bu leer. Am na ñoo xamante ni seen i waajur amaana sonn nañ sonn goo xamante ni mbenn bu ñu xëyee gis seen waajur teg dëpp cin, loolu kenn mënu koo accepté. Barki Sëñ Tuubaa. Kon Papito maa ngi koy jaale mbooleem télévision Sénégal, waaye di ko jaale Leral TV tamit aussi, maa leen koy jaale bu baax a baax. Di wax ne tiis bi métti na, ku ne xam ne jamono yi passé yu leen daloon foofu tamit, foofa ci Leral TV métti na, seen éléments yi faatu woon foofu. Dëgg Yàlla jamono daal doy na waar, doy na waar goo xam ne il faut ñuy dellu ci waa xel yi rek, ba pare tamit di muslaa bu baax a baax a baax. Jamono yàqu na mbenn.
D'accord, Sëñ Xaadim, Papito Kara moomu comme ni nga ko waxee, ñu koy jaale ay mbokkam, comme magam bi bu ñu ko jotee démb, mu ko waxee rek, gaal gi cinq personnes ñoo ca ñàkkoon seen bakkan. Ba ñu demee ba xool xam ne ñoom ñii mënuñu leen a bàyyi ci gaal gi ñuy yàqu, dañ leen a jël rek daal di leen tabbal ci biir ndox mi. Mais lan moo xalaat ni à part li nga xamante ni moom nga wax, ndax gis nañu yenn saa yi yenn yaay yi ñooy jël seen i takkaay wala seen i quelque chose dem jaay ko jox seen xale yi ngir ñu passé ko dugg ci gaal yi aussi.
Waaw, loolu nag waajur bu ko def nag moom yaa ngi ci erreur. Waajur yi nañu delluwaat seen xel, xam ne lii ñuy def, lii ñuy sant seen doom yi ci gaal gi, erreur bu mag la, ba pare risque la boo xamante ni ku ne war na ko mën a bàyyi xel. 300 000 leen di jox ba 500 000 yi leen di jox, xaj na si ñoom ñu mën a investir, am seen i bagage, surtout ba Yàlla yoral seen leer. Am na ñoo xamante ne tey benn iPhone lañ commencé, ñaari iPhone, ñetti iPhone di ko commencé jaay ba am ci oto, ba dem commencé dem voyage. Loolu gis nañ ko ñu bari ay soins bu ñu bari loolu yi dundee. Tey am na ñoo xamante ne tey am nañ tey lu ñu mën a voyager, mais duñ ko def, dañuy toog seen réew. Kon kilifa yi nañu jàppale jeunes yi ñu liggéey. Jeunes yi dañoo sonn nag, dañoo bëgg a teral ndey, teral bàyyi. Nañ leen dimbali, jox leen ay cag-cag sa xale yi. Boo gisee jamono yi te xam ne ñu ngi góorgóor di liggéey, nekk ci cag-cag yi di liggéey, bañ di daan seen doole, bañ a jël alalu jàmbur ba sàcc alalu jàmbur, bañ ku leen yeb. Loolu moo tax ñu suturoo. Waaye nañ jàppale jeunes yi, jàppale xale yi, ndax dañoo fipp nag, dañoo sës. Nañ leen jàppale bu baax.
Léegi nekkatul góor ñi kese, Sëñ Xaadim, ndax boo demee yenn saa da ngay dégg ay jigéen ñoo xamante ni ñoom
Waa jigéen dañoo sonn tamit. Xam nga ñu góor ñu sonnee noonu la am na ñu góor ñi jigéen ñi sonnee ñoonu la ay xale yu góor yi tamit sonnee. Ñëpp a sonn. Am na góor ñoo xamante, am na jigéen ñoo xamante ne am nañ borom kër, seen borom kër mënuñu leen dara. Bari na, am na ñoo xamante ne dañuy génn barki Sëñ Tuubaa duñ tàgg seen kilifa. Ñaata nit ñoo génn dem si gaal gi te tàgguñ seen i waajur, tàgguñ seen i mbokk, dañuy xëy rek dem, te ñi si jàll bari na. Waaye nag pour ñu demee, pour ñu am fi liggéey bu normal mooy jafe. Il faut ñu tegu ci yoon, bu ñu tegu ci yoon bi mbir leer, waaw.
D'accord, Sëñ Xaadim, comme est-ce que nguur gi jotul ñu def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di askanam, ndax saa bu yeewoo rek gis nombre bi nga xamante ni ñooy dem ci gaal gi ci ay doomu réewam, te gis ñooñu nga xamante ni dañuy ñàkk seeni bakkan, ñenn ñu téye leen foofu, ñenn ñi ñu nekk ci situation boo xamante ni maanaam lëndëm boo xamante ni du leer la. Kon tey est-ce que jotul nguur gi ñoom tamit ñu def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di seeni njaboot?
Waaw, nguur gi nag maa ngi koy lancer message di ko ñaan na jàppale waa jeunes yi, parce que jeunes yi sonn nañu.
Te élection yi defe naa mi ngi waaj a ñëw, te xéwal daa war a ñëw, te mën naa wax ne élection yi ku ci amul ay millions dootoo amati ay millions. Sëñ Xaadim Mbàkke bu ci amul ay millions dootoo amati ay millions, ndax élection yi nekk na élection yoo xam ne président Macky Sall, man bi ma gisee discours bi muy tàggatoo sax damaa jooy, parce que ñi ngi ñàkk nguur, ñi ngi ñàkk président. Man président bi muy tàggatoo damaa jooy, ndax xam naa ne dootu amati ku mel ni moom, ndax ñun ñu taxawoo, ñu ñu jàppalee, ñu ñu suturaale, ñu ñu defalee xéwal ba mën see yëg suñu bopp. Man mii Sëñ Xaadim Mbàkke, président Macky Sall defe naa ne defaluma dara nag, mayuma dara, waaye yaram ak tegginam ay liggéey gi muy liggéey Sénégal moo tax mën naa ko. Te ku fi jaar tamit noonu ngay doxalee. Kon maa ngi ñaan président Macky Sall, maa ngi ko ñaan na gën a gis ci waat ndaw ñi, gën a jàppale ndaw ñi ba nu am seeni liggéey mën a tegu si yoon boo xamante ne saa yi ñu ci tegoo rek day mën a dimbali seen waajur. Loolu kese la daal xale.
Kon ñu génnewaat ci point boobu, ñëw ci dernier.
Dafa am ñoo xamante ñoo sonn. Xam nga Xalil la fu tey daa bëgg dimbali waajuram, daa bëgg dimbali waajuram su Kutal. Waa Kutal sonn nañ, mais waa Kutal bu ñu ndékkee duñu reer, bu ñu añee duñu ndékki waa Kutal. Kon nañ leen jàppale billaay, taal seen lamp yi foofu, ndax bu naa wax ne dégg naa bu ñuy dem marché sax dañuy sonn lool. Kon nañ leen dimbali, ñaanal seen doom Xalil mu dem ba réussir, mën na jàppale si lu bari daal waa Koutal.
Kon nañu jàppale li nga xamante ni moo di jeunes yi, nguur gi def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di askanam, ndax gis nañu ni nga xamante ni dañuy dem ci gaal gi. Tey kenn amul droit ne kenn toogal, parce que bu ku toog tey doo ko jox li muy añee, lu muy réeree wala lu muy ndékkee. Waaye nañu bàyyi xel ci seen waajur yi nga xamante ni ñoom la ñuy bàyyi ginnaaw, xam ne waajur dafa fort ci doom. Tey bu sa yaay déggee ne ñàkk nga sa bakkan ci gaal gi, boo balaa moo gën a metti sax nga nekk koo xamante ni Sëñ Xaadim duñu gis li nga xamante ni moo di kooru kooku ngir mën koo denc, ngir mën koo ñaanal ak yooyu, mais misère googu ak coono googu day des ci ñi nga xamante ni moo di say waajur.
Waaw, loolu méttit la, tax tey boo génnee àdduna tey seen waajur bëgg laa ñaanal wala say mbokk bëgg laa ñaanal te duñ la gis, loolu méttit gënu koo weesu. Gaal gi ñuy jaar nii sëñ mbenn amul muccukaay, risque la boo xamante ni yaa ngi dem wiñ na xale naan barsa wala barsàq la xanaa, waaye loo xamante ni risque la boo xamante ni yow xamoo looy fekk ji, waaye xamoo looy fekk jami fa ngay àgg. Loolu mën naa wax ne toog nekk sa liggéey, jaamu Yàlla, du dundee sa wërsëg dara gënu ko. Jaamu Yàlla, dundee sa wërsëg, liggéey, xëy wàcc, mooy noblesse bi gën a noble ci noble. Kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel, jeunes yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. État bi tamit dimbali ndaw ñi, gëstu ndaw ñi, xam ne sonn nañu, xale yi ngi góorgóorlu, xale yi mën naa wax léegi toppatuñ sax état, toppatuñ kenn, ñun ñi ngi fexe ñun réussir seen liggéey, xeexaluñ kenn, coowluñ kenn, waxuñoo kenn. Saa su nekk ñu ngi bëgg ngërëmal yaay ak tebal yaay, loolu kese leen la.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, kon mënuñoo toog ak yow bu jug te waxuñu ci li nga xamante ni fan yi dégg nañ mu xew fale ca Touba, muy mbirum ñi nga xamante ni moo di Baye Fall yi, ba ñu déggoon rumeur boo xamante ni mu ngi fay dox te dafa am kenn koo xamante ni dafa faatu ci li nga xamante ni moo di seeni ay loxo. Ndax mën nga ñu ci jox ay leeral, Mbàkke?
Waaw, loolu nag ñu koy wax, loolu damaa yaakaar dañ ci bëgg jublu ngir bëgg a yàq, waaye Touba gi képp mënu ko yàq, te li koy sooxee juddoo gu tëdd pour sa juddu.